Di jaada ngeen doon seen noonu suñu live. Waaw kay, waaw, ngeen xoolaat di jaada rek, mi ngi noonu. Siwaat kon ay ci kon di jaada dafa am benn tomb boo xam ne daañu ko aborder bala muy ñëw ci tomb yi ñu fas yéene waxtaane. Muy xam ngeen ne fan yi coow li bëri na lool, te muy coow loo xam ne it du lu ko jar. Màggal Tuubaa dana am, du am, danañ ko def, duñ ko def, lii la sëñ bi wax, sëñ bi du wax lee. Loolu la ñu fas yéene jàngat. Murit bi ban taxawaay la, ban gis-gis la ci war a am. Man de damay jàpp ne aslamtu nafsi jañu waxoon ci sëñ Touba, aslamtu nafsi jañu waxoon ci sëñ Touba, bu dee dëgg la ci ñun, waratuñoo lijjanti lu sëñ bi war a wax ak lu mu war a wax. Du dëgg. Bu dee jébbal suñu bopp gi ñuy wax sëriñ Touba, bu dee dëgg la, bu dee jox gi ñu jox bopp sëñ Muntaxa mii fi nekkal sëñ Touba, bu dee dëgg la, pour man waratuñoo débat ci sëñ bi lu mu war a wax wala lu mu warut a wax. Cheikh Bass Abdou Khadir wax na ko ci màggal Poroxaan gi. Liñ war a bàyyi muy sëriñ bi daa war a wax wala sëriñ bi na wax lii. Dégg naa benn waay bu ñàkk fayda bu waye di bu toog ci rajo fan yi naan murid laa mais je suis pas allé à Touba. Nee na du ñëw màggal Touba. Ku ko fi soxla, ku ko fi woo? Ndax di jaada ba sëñ Touba waxee ne nañ ma màggalal màggal Touba gi 1925 ba tey, ndax mas ngaa dégg ñu def communiqué ba woo ko ci moom? Mas nga woo dégg? Sëñ Modou Moustapha 27 ba 45, ndax mas naa def communiqué woo ci moom sëñ boobu Diouf? Sëñ Abdou, sëñ Fallou 45 ba 68, ndax mas naa def communiqué woo ko ci moom sëñ Diouf moomu? Sëñ Abdou Lahad 68 ba 89, ndax mas naa def communiqué woo ci sëñ Diouf? Sëñ Abdou Khadir ni ki noonu 89 ba 90, ndax mas naa woo sëñ Diouf? Sëñ Saliou 90 ba 2007, ndax mas naa woo sëñ Diouf? Alaaji Bara 2007 ba 2010, ndax mas naa woo sëñ Diouf? Sëñ Sidi Mokhtar 2010 ba 2018, ndax mas naa woo sëñ Diouf? Sëñ Muntaxa mi mas ngeen dégg mu def communiqué woo ci sëñ Diouf moomu ne na ñëw ci màggal gi? Waaw, léegi bu ñëwul kon ku mu concerné? Moo xam bu mu ñëwati Touba. Du tee Touba di Touba, du tee jumaa ji ne coll ca kaw, du tee màggal gi fees dell, du tee soppee sëñ Touba yi ñëw, murit ak tijaan ak xaadir ak laayeen ñëpp ay ñëw, du tee ñi dul ay jullit sax di ay catholique di ñëw. Waa léegi kon waaye di mënta weesu nga toog ci rajo naan màggal Touba warul am, dañ koo war a def lii, dañ koo war a arrêté, man de murit laa mais du ma dem Touba, du ma dem màggali. Kii moo gàtt xam-xam te waye di. Waa léegi di jaad, ndax yow ba nga dem Adama Dieng ba fii may wax ak yow, ndax yow mas ngaa sentir màggal gu mu ñëw moom ak gu mu ñëwul? Mas naa feeñ ci màggal gi. Léegi nag bokk na ci nite, bokk na ci xel, mbir moo xam ne boo ca nekkee boo ca nekkul benn la, bokk na ci am xel nga maandu ca, parce que sinon da ngay ñàkk xorom. Yoonu murit nag day wutukaayu bës, ba ku bëgg a am bës ne xaar ma wax dara ci Touba wala yoonu murit. Loolu nag man bokk naa ci ñi nga xam ne dañoo mës a gëm na yàgg-yàgg dafa war a jeex. Murit laa mais duma dem Touba màggali. Moo mën a fen. Xam nga lu tax ma ne moo mën a fen? Moom mi ko wax du murit, parce que dafa bokk ci sarti murit mooy yow sëriñ bi loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Su mam tisaalu amrihi hay su warat, dafa bokk ci sarti yoonu murit. Mi ngi mel ni ki ne man de ab jullit laa di jaada, ñu ne kaa mu ne waaye gëwma yàlla. Yow booy lim jullit ñi da nga ko ci boole. Am murit laa waaye du ma topp ndigal. Kuy lim muriti Sëriñ Tuubaa yi du la ci boole, na leer. Moo tax ma ne li mu wax ne am murit laa, man Mamor Mbàkke maa ne moom moo ma ko wax di sëñ Diouf moomu waxul dëgg, waxul dëgg.
Parce que bu dee am murit nga, li ngay woote ci am murit dëgg la, mais yoonu murit dafa bokk ci sart yi. Maanaam bu fekkoon terrasse la bu taxaw wala mbaar mu taxaw, keno yi ko tax mu taxaw, mais ndigal daf ci bokk, ñeenti keno la. Muy bëgg sëriñ bi, topp ndigalul sëriñ bi, bàyyi sëriñ bi mu lay tànnal ak bañ a dingat sëriñ bi. Lii mooy ñeent yi nga xam ne sëñ Tuubaa ko bind ci loxol boppam. Sifaatu saadixil muriidi bixtisaar, meloy murid saadix bixtisaarin ci gàttal arbaxatun ñeent la. Nasamtuha way naa ko xaw faxtiraar. Xaw faxtiraar la sëñ Tuubaa wax de, ngir bañ ngeen di nax seen bopp ak bañ ngeen jàpp ne yéen a ngi ci dara te fekk jàpp leen ci tus. Ñu ne ko ban ak bon, mu ne as-siddiqu ba ci njëkk mooy dëggal. Ñu ne ko ci lan? Mu ne fii mahabati cheikh, ci bëgg sëriñ bi abadan, bu mu am àpp, bu mu yem àddina, bu mu yem alaaxira, bëggal sëriñ bi te Yàlla rek a tax. Ñu ne ko ndax jeex na? Mu ne sumam tisaalu amri yi ay suwaraat, toppal ndigalul sëriñ bi fu mu rote, bul amate benn itte bu dul topp ndigalul sëriñ bi. Ñu ne ko ndax ca la yem? Mu ne wa tar ko ihtidaadi mutlaxan, bàyyil diingat sëriñ bi. Waaw kay, ñu ñëw ci boobu. Moom ñaari yat dafa dal ci kawam. Bi ci njëkk mooy ñàkk a topp ndigal parce que xamagul la sëñ bay wax. Bi ci des mooy diingat sëriñ bi. Sëriñ bi daa war a murit bu koy wax dangaa ñàkk fayda. Man murit la, murit la, du ma leneen. Murit laa, Sëriñ Tuubaa laa gëm, Sëriñ Tuubaa laa yaakaar. Waaye bépp murit bu taxaw naan sëriñ bi daa war a wax, maa ne la dangaa ñàkk fayda. Xam nga sañ naa ko wax, xam nga keneen sañu ko wax ci biti. Waaw, ku bokkul ci sëñ Tuubaa sañoo koo wax. Waaw, waaye man mi bokk ci sëñ Tuubaa maa ne murit bu taxaw naan sëñ bi daa war a wax lii wala sëñ bi wërta wax lee, man Maam Mor Mbàkke maa ne dangaa ñàkk fayda, dangaa waye di. Mais murit du waye di. Yow gëm nga ne sëñ Muntaxa mooy sëñ Tuubaa. Buñ demoon bañ ni ginnaaw suba la màggal gi, sëñ Muntaxa ne jot naa ndigal ci sëñ Tuubaa ne na ñëpp ñëw deesi, xanaa kon moom du ñëw? Xanaa moom du ñëw kon? Di jaada alxuraan bi muy tagg saxaaba yi, lu mu leen tagge? Ndax da leen a tagg ci mbubb yi rafet dañ daa sol? Ndax da leen a tagg ci seen jëmm ja na ko suñu borom bindee woon? Ndax da leen a tagg ci ak njaboot ak déet? Déedéet, da leen a tagg ci mooy fu lislaam masa soxlaa dañuy jaay seen bakkan, jaay seeni alal, jaay seenu njaboot, jaay lépp, ñëw topp ci ginnaaw yonente bi. Ñii di dee, ña ca des ñu leen di lor. Demal ci suratu Tawba ci aayay 111 ak 112, verset 111 ak 112. Inna Allaha astara minal muminina anfusahum wa amwaluhum bi anna lahumul janna. Nuñ ko doon amee? Yuxaatiluuna fi sabilillah, muy jóg xeexe ci yoonu Yàlla, fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna, ñuy rey ci yéefar yi, yéefar yi di dagg seeni loos. Leen ñu dem deewi. Saxaaba yi jóg di njëkk moom mii sëñ bii ngóor si Juuf, ndax bu fekk ñu dem deewi, ndax moom dana ñëw? Gis nga am na loo xam ne buñ ko nangu. Xam nga lu tax ma ne buñ ko nangu? Bu ñu nangu ñuy déglu kenn koo xam ne dafa yolamal sa pas-pas. Da nga dégg murit bu waaye di bu naan pourtant de, c'est-à-dire que li mu wax day lu mu wax sëñ bi waxagul, kenn xamul lu sëñ bi wax. Bu sëñ bi noonu ñoo leen dee ñu dem deewi, mais ku naan duma dem kay yow doo murit. Moom kay na taxaw ci rajo bi je suis pas murit, bu boobaa wax ci jeex. Mais murit laa waaye duma topp ndigal. Muy sëñ Tuubaa daal yow laa gëm, waaye lii nga digle moom duma ko def. Moom sëñ bi Juuf loolu la wax. Sëñ Tuubaa yow laa gëm de, waaye li nga digle duma ko def. Nga ne ko, mu ne ko lu ma digle, mu ne ko topp ndigal, duma topp sa ndigal. Sëñ Tuubaa nee na bu ñuy lim murid yi buñ la ci boole. Waaw, moo tax sëñ Tuubaa ne wa tarku ihtiraadi mutlaxan, mooy bàyyil di diingat sëriñ bi mutlaxan, donte feebaru coronavirus. Sëñ Tuubaa ko bind de, sëñ Tuubaa ko bind de. Di jaade li may wax nii, jàngkat yaa ngi may dégg, Tuubaa laay waxee, borom xam-xam yaa ngi may dégg, doomi soxna yaa ngi may dégg, ñi ma jàngaloon ba ma toog fii di wax ñi ngi toog di ma dégg. Sëñ Tuubaa moo ne wa tarku ihtiraadi, bàyyil di diingat sëriñ bi mutlaxan, donte feebaru coronavirus dafa am, walaw bi baatinin, donte lu nëbb la moom feebar boobu di coronavirus. Sëñ Tuubaa nee na bol mooy ndigalul sëriñ bi. Sëñ Tuubaa ko wax.
Wala bi baatini alay fii ma xadrawo. Nga ne ko waaw léegi nag sëñ bi man bu fekkee góorgóorlu naa ba moyuma digalul sëriñ bi nu may def? Mu ne la wa mahahu salabul ixtiyaari li husni sannihi bila inkaari. Wa mahahu salabul ixtiyaari muy bàyyil sëriñ bi mu di la tànnal. Bu la sëriñ bi ne woon kaay dee, sëñ Tuubaa nee na ñëwal dee te xam ne ñëw gi dee mooy li gën ci yow. Wa mahahu salabul ixtiyaari. Di jaada ma jàpp ne nit ki bu la sëñ bi waxee deewal, jàppal ne dee googu mooy li gën ci yow. Ndax bu la sëñ bi waxee deewal, boo deewutoon ndax waroo génn ci lislaam wala nga def bàkkaar boo xam ne moo la yóbbu sawara, ndax dee googu dem àjjana gënul. Moo tax sëriñ Tuubaa ne wa mahahu salabul ixtiyaar yi. Ñu ne ko waaw lu tax mu ñuy bàyyi sëriñ bi mu ñuy tànnal, lu tax tànnaluñu suñu bopp? Mu ne li husni sannihi, rafetal njort ci ne sëñ Tuubaa kenn rafetal njort. Sëñ Tuubaa moo ne bu feebaru coronavirus bi dikkee Sénégal, ñépp xam ne feebar bi mi ngi fi, ñépp gis nañ ni muy lore, yow ngay ab taalibe am kilifa tënku ci moom, sëñ Tuubaa nee na bàyyil mu tànnal la. Ñu ne ko waaw lu tax mu ñuy tànnal, feebar baa ngi fi, feebar bi dafa garaaw day faat. Sëñ Tuubaa ne li husni sannihi, rafetal njortu ci ne sëñ bi xam na fa feebar ba toll, bu la waree dugg xam na, bu la warul dugg xam na, bu la duggee na muy def ba dindi ko ci yow xam na. Gis nga bu sëñ Muntaxaa ne màggalu sëñ Tuubaa gi nañ ko defee nañ ko daan defee, ba boobaa màggal gi gën ci Sénégal, la gën sëñ bi dana ko def. Bu sëñ bi woon ne woon na ñëpp toog seeni kër, nañ xam ne toog gi suñu kër moo gën ci Sénégal, parce que mooy sëñ Tuubaa. Xanaa kay doo joxe làmmiñ ba noppi doo joxe bopp ro ci làmmiñ. Moo tax nañu bàyyi sëriñ bi daa war a wax, sëriñ bi daa war a, sëriñ bi lii lay wax, sëñ bi kan nii, sëñ bi nangam, est-ce que sëñ bi yëg na nangam, est-ce que wax nañ ko nangam, est-ce que judul jeex. Yow foo ne? Ñi ngi 2020 ba tey yaa ngi 2019. Bàyyil sëñ bi. Di jaada yow tey nii la suñu borom def, defal la ay xéewal ngay sant Yàlla. Boo ñëwoon sukk sa ñaari bëti woom ci sama kanam ne ma Mammoor, ma ne la Mbàkke, nga ne ma jébbal naa la sama bopp àddina ak laaxira, lu tax nga koy def? Ndax dama laa dàq? Ndax dama laa ëpp xaalis sax nga di ko def? Ndax dama laa dàq wax tax nga di ko def? Déedéet. Dangaa yaakaar ne maa la gën a jege Yàlla, dangaa yaakaar ne xam naa ca Yàlla loo xamul. Mais bu fekkoon ñëpp a yem kay jërul kenn di jébbalu ci kenn. Oto yi buñ tegoo ci autoroute bii di jaadoo, oto yëpp tolloo vitesse, ñëpp am essence bu doy, daa jar nga naan kenn lonk ma yóbbaale ma. Na fam jaar ba dem kay jaar fa dem, bu fayee gisee nga fay gisee, bu accéléré nga accéléré, bu àggee nga àgg. Waaye jàpp ne kii xam na loo xamul, moom nga gën a wóolu ci sa bopp, nga ñëw ne ko jébbal naa la, wékk naa la sama bopp, nga yeggale ma. Waa léegi nga jox ko boppam ba pare, gis nga oto bi ñu lonk, mën naa leen a jox misaal mu gàtt. Di jaata tey boo taaloon sa oto, oto bu paan ci autoroute bii nga lonk ko di ko wàcc di ko yóbbu, mu dem ba mu yàgg mu ne yóbbu gi nga koy yóbbu doyatu ko, bu ne naaj feree ndax yow da nga taxaw, buum ngay dagg nga dem sa yoon. Moom ci boppam moo naan déjj ca digg tali ba mel na seet bu fay, bu ne naaj frein buum ngay dagg wala weñ gañ ko lonkoon ay wekkeeku, yow nga dem continuer saw yoon, du yëg ne sa yow sax doo yëg ne moom freiné woon na. Loolu mooy sëriñ akub taalibe. Bis boo toppee ci ginnaaw sëriñ bi jébbal ko sa buum mu lonk la di dem, nga dem ba mu yàgg nga naan ni muy dawee neexuma, côté gauche bi lay jaar, droite laa bëgg, nga ne naaj sa frein, buum gaa naan tepp mu continuer aw yoonam, bàyyi la fa nag. Bu fekkoon problème mu courant nga am, doo mën a klaxonné sax wala nga def faar ba mu xam ne yow des nga ca yoon wa, day dem ba yegg rek xool gisatu la, fekk yaa ko teg sa bopp. Wa ma asaabakum min musibatin bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Lu ñu dal ci musiba rek ñoo ko teg suñ bopp. Moo tax nañu bàyyi sëriñ bi. Sëriñ bi lim war a def dana ko def, sëriñ bi lim war a wax dana ko wax. Te wóor na ma ne man de xawma ban murit di jaada, ban murit Waaye man Mamor Mbacke de ak sama digganteeg Yàlla, wóor na ma ne sëñ Muntaxa moom du juyoo ak Sëriñ Touba, te wóor na ma ne Sëriñ Touba it du juyoo ak Yàlla. Waaw, léegi lu fi desati kon? Lu ci desati? Man de dugg naa ci oto bi, Dakar laa jëm, mais chauffeur bi doyuma. Wàcceel, ku la tee wàcc, wàcceel. Boo wàccee xool beneen fa nga toogoon, keneen a fay toog. Loolu lañ naan bato dem bato costé. Man de mënumaa d'accord, sëñ Tuubaa laa gëm, waaye mënuma cee d'accord mukk ci àddina. Waaw, waaye dafa amul ci ngëm. Gis nga Alxuraan ba muy tagg ña gëmoon, ñëm gën a tagg, ñëm gën a yëkkati, mooy ñi nga xam ne yonente bi dafa woote ñu daal di gëm. Nekkuñ fay lijjanti naan est-ce que ab yonente laak, est-ce que li muy wax dëgg laak, est-ce que Alxuraan ji Yàllaa ko wax ak est-ce que li muy wax ne dem na al Isra wal mihraj, est-ce que dëgg laak yooyu. Nekkuñu fa di ko lijjanti. Yonente bi dane Yàllaa ma yónni rek, ñu ne ko aslamtu nafsi. Aboubacar daraja jooju la am. Bu ko neexoon mu toog fanaan damay xaar ba ci kanam ba yëf yi wóor. Déedéet, te magum jëmm la booba, du gone, kilifa la. Moo tax am na loo xam ne du waxi murit. Nañu bàyyi débat màggal gi. Attention, nañu moytu internet bi, statut yeeg WhatsApp yi, nañ ko moytu, parce que débat boobu baaxul. Dafa am nag ñoo xam ne dañuy dugg ci biir yëf yi, parce que des fois nga gis ko bind benn publication. Waxoon naa ko fii 2016, wax naa ko fi 2018.